Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi Muhammad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kon ñu fas yéene rek fàttalente lenn ci njubu salafu saalix ci ay teggin, rawatina ci buntu jàng ak woote jëme ci Yàlla. Ndax maadaama dañuy woote woo askanale suñ bopp ci yoon woowu di yoonu mag ñu baax ñiy jiitu ci diine ji di salafu saalix, dafay daal di yeey ñu roy leen ci lépp. Ndax manhaju salaf mooy seen wu yoon, yoon wu ñu rëdd jaar ci ca lañ doon fas, liñ doon jaamoo Yàlla, liñ doon jëflante seen diggante ak seen borom, seen diggante ak doomu aadama yi. Kon amul benn buntu rek ndare dañ caa war a sóobu seenu yoon ci loo xam ni saña bañ la, sañul bañ la. Doone da ngay topp salaf ci ni ngay jaamoo Yàlla ak ni ngay gëm aqiida ak nangam nangam, waaye doo leen doo jël seeni jikko. Te daañu gis ni ay jikko ñoom fañ ko tegoon kenn tegu ko fa. Te bari na yàqu gu am, nit ñi di ko joytu, waa machaayix yi, boroom xam-xami sunna yi di ko joytu ay ati ati at, yàq gu am, ay féewaloo yu am ci sàppe, ci biir sàppe ahlu sunna salafi yu ne yi, ak nooneel ak jax-jaxal goo xam ni benn sabab kese la am, wala mooy sabab ba ca gën a rëy, mooy xamadi ak ñàkk teggin goo xam ni sabab salafi yu ni dañuy maanaam dañ ciy nekk. Te li koy sabab nekk lu dul ni kenn yaru leen, ma turubbu bi tarbiyati salaf walam yataaddabu walam yuhaddabu, kenn yaru leen ci jikkoy salafu saalix, kenn yaru leen ci teggini salafu saalix. Bu ko defee loolu ñàkk yar googu day feeñ ci seen jëflante ak seeni mbokk waa sunna, ak sax ñi nekkul ahlu sunna, bal ak ñi nga xam ne sax nekkuñ ci diini lislaam, ñu nekk ay munafirin di dawloo nit ñi ci sunna, wa yushanni'una, ñuy ñaawal deru sunna di ko yàq. Moo tax dañuy nasridu sardan, dugal naa fichier bi ci groupe bi PDF, muy ay waxu salaf yoo xam ne dañ ko taataan jaar ci ak jaar rek, muy buntu fàttali, ndax lu bari lañ fiy tudd nit ñi daañ ko dégg, xam nañ ko, waaye cool yi mooy dañuy xam ba pare duñu jëfe. Loolu mooy suñu problème. Loo fi wax rek nit ñi xam nañ ko, mos nañ ko dégg, waaye suñu mushkila mooy day dugg si nopp bi génn si nopp bële. Te loolu nag alamatu shaqaala wal xizlaan, loolu mandargay texewate la, yan ci Yàlla musal. Mooy yow sa xol du dékku te nangu li nga xam ni moom mooy kàddu njub gu mu dégg nga jariñoo ci, déedéet. Waaye day mel ni suuf soo xam ne ndox ma day jaar rek jàll, dégg nga, doo saxal benn ñam, waaye tamit doo téye ndox ma ba nit ñi mën caa jariñu nem dikkee ci xadis ba. Kon dañuy tudd lenn ci tegginu salaf rek ak seenum njàngale ak ñoom yan wan yoon lan daan a la naan jaal di jàng xam-xam. Jëlee nañ ci Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu, mu ni wax na, ñu ni wax na ni amirul muminin, te bu ne salaf mooy saxabatul kiram ak taabi'un ak atbaa yi ak ñi leen topp ci yiw, imaam yu baax yu jiitu yooyee ci lislaam, nga xam ni ñoo gën ci lépp, gën a baaxle lépp, gën a baaxle lépp, te ku wuuteeg ñoom ci dara lu mënti doon yaa ne ci njuumte xattaan. Jëlee nañ ci amirul muminin Umar ibn Xattaab annahu qaala ta'addabu thumma ta'allamu. Li daraan wax ni wut leen yar, jëm leen yaru ba pare, après ngeen jàng. Waaw, da nga gis ni kàddu gi day baamtu ci salaf, di ko toftaloo, di baamtu ci ñoom, di tegaloo. Te wax ji boo xoolee xaal bi nit ñi nekk nii rek nga càmbar ko, di nga xam ni wax ju yanu maanaa lool la. Waaw, ñu ni kaana asxaabu Abdullahi bni Mas'udin radiyallahu anhu yarxaluuna ila Umar bn alxataabi radiyallahu anhu fa yanduruuna ila samtihi wa hadiyihi wa dallihi fa yatashabbahuuna bih. Ñu ni ndongo yi Abdullah ibn Mas'ud dañ daan tukki dem ci Omar, dégg nga, ibn al-Xattaab amirul muminin. Bu ñu ñëwee, ndax dañ koy laaj ay masala? Déedéet. Lu ñuy def, dañuy ñëw di ko xool, di xool ay jikkoom, di xool doxalinam, ay tegginam, di nuroo ak moom, di nuroo nuroo ak moom. Gis nga jàng boobu, benn jàng gënu ko efficace, benn gënu ko barkeel. Te ñaaree ni ñuy xàmmee nit ki sëriñ yu baax yi mu am mooy seen jikko yu tedd yi nga xam ne doon na ko si ñoom. Nekkul ay masala yu muy tàllal, déedéet, mais dañuy xool ay jikkoy sëriñam ci moom. Buñ ko gisul dëdd ko, buñ ko gisee jublu ko. Nga ñii ñooy xayru nas, ndax ñooy taabi'uun la leen, saxaaba yu mag yi ñu leen jàngal. Lii la moo doon seen jikko. Ñu ne an ibn Abi Uwais qaala sami'tu xaali Malik bna Anasin yaqul kaanat ummi tulbisuni thiyaaba wa tucammimuni wa ana sabiyun wa tuwajjihuni ila Rabi'ata bni Abdirahman wa taqulu ya bunayya ati majlisa Rabi'ata Fata'allam min samtihi wa adabihi qabla an tata'allama min xadiisihi wa fiqhihi. Loolu bari na ko si Tamhiid. Ismail ibn Abi Uways, nga xam ni goro Malik la woon, jarbaatam la woon, dégg nga, nee na dégg naa sama nijaay Malik Ibnu Anas, imaamu daral hijra, nga xam ni imaam bu ñëpp xam la ci njub ak mbaax. Malik nee na bi mu nekkee xale, sama yaay, ndax yaay moo ko yar, wa jërëm bu góor dafa teel a bàyyi ko, mu ni bi ma nekkee xale bu ndaw, sama yaay dama bu ma xëyaan dama daan préparé, solal ma ay yére, daal di may kaala, solal ma amaama, daal di may wax ni nag fekk xale bu ndaw laa, mu ni ma demal ca góor gu ñuy wax Rabia Ibnu Abdurahman, soo demee nga toog ci jataayam, te boo toogee ci jataayam nag na nga xool ay jikkoom, comportement wam, yaram, tegginam, nga jàng lool balaa ngay jàng ci moom xadis ak fiqh, balaa ngay lijjanti moom lu muy faram-fàcce ci wàllu xam-xam, doogal nga jàng, toogal nga jàng ay tegginam. Da ngay gis ni nit ku sonn lool ci lijjanti doomam fu mu jàngee, mokkal na alxuraan, jàng na kii, mun na tari téere nangam nangam nangam, te boo xoolee sax lam amoon ci ay jikko yu tane kas néew ca kër ga, bu demee ca daara ja ci la jikko yi di yàqoo. Loolu musiba la. Qaala Ibnu Wahbin: alladi taallamna min adabi Malik aktharu mimma taallamna min ilmihi. Mu ci Tartibul Madarik. Abdullah Ibnu Wahb taalibe Malik la, laazamahu, taqoon ak Malik lu yàgg, nekkoon asari ku maanaam fonki xadis lool, daan dimbali Malik sax ci masala mu ubbee ci nangam, mu ñëw ni ko: ah, man kat am naa ci xadis nangam. Malik xool xadis ba gis ni wér na, Malik soppi lam doon fatwa. Ñu ko xamee mu doon góor gu baax, gu bari xam-xam, ku ragal Yàlla, mën a jaamu Yàlla, bokk ci atbaau taabiin, ci salafu saalix, ci ñetteelu maas gi, nekkoon Égypte. Ibnu Wahb nee na biñ ñëwee di jàng ci Malik, alladi taalamna min adabi Malik akthar, ne liñ jàng ci tegginu Malik, liñ jàng ci tegginu Malik moo ëpp fuuf luñ jàng ci xam-xamam, moo ëpp fuuf luñ jàng ci xam-xamu Malik. Lii moo taxoon salaf raw ñu, lii moo tax salaf raw ñu, raw ku dul ñoom ci xam-xam. Te Malik da doon yaraate, Malik da doon yaraate. Malik dafa amoon ay ponkal ci darsam, ci bi jotaayam, ay ponkal yoo xam ne dañu yor ay yat, boo normal dañ lay dóor, maan yëkkati la génn la majlis bi, waaw, dóor la génn la majlis. Da nga doon yar. Nee nañu darsu Malik, hayba bu nit ñi amoon si moom, maanaam sa xalima mooy plume bi ñu doon bindee, nga xam ne da nga koy xoos, kenn ñemu koo xoos, bal toogaay bi ngay toog sax ci jataay bi doo ko ñemee changé, ndax di def ay bruit, ndax hayba bi amoon ci jataayu Malik. Te loolu Malik yemul woon ci di ci yar nit ñi, mais moom ci boppam toog na ay jiit di ko fett, ñemewul yëngatu, waaw, ngir màggal xadisu yonent bi alayhi salaam bi mu naan jàngal nit ñi. Kon lii moo doon jataayu salaf, te bu kenn wanee ñàkk gën a ñàkk teggin, day jóg ba leen ak majlis ba dem, waaw. Te ñu bari ci salaf dañ ko daan def. An Ibn al Mubarak radiallahu anhu qaala: qaala li Maxlad ibn al Xusayn: naxnu ila kathirin min al adabi axwaju minna ila kathirin min al xadis. Abdullah ibn al Mubarak al Hanzali, Abdullah al Mubarak góor gu baax la. Dañuy wax ni boo tegee Abdullah nii, nga jël saxaabatul kiram nga teg leen nële, nga leen di comparer, amul dara loo xam ni saxaaba yi Muhammad ëppalee nañ ko góor gi lu dul ni ñoom saxee bu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te Abdullah gisul yonent bi. Loolu kese, amul looy teg rek ni saxaaba yi def nañ ko lu da nga fekk ni moom def na ko. Fu ñu teg seen tànk teg na ko fa. Lenn daal moo ko fàtt, moo ko rëcc, mooy ni saxaaba yi ànd nañu ak yonent bi, moom àndul ak yonent bi alayhi salatu wasalaam. Koo koy Ibnul Mubarak. Te daana waxal boppam: laa tatiyanna bi dikrana ma dikrihim, laysa saxiixu ida ma shakka al muqaadi. Daana wax naan boo tuddee salaf mooy saxaaba yi, bu ñu tudd ñun, ndax saxaaba yi dañoo wér di dox, ñun dañoo feebar tëdd, waaw, ci njàmbaare. Harun Rashid mos na ñëw Raqa. Umar al Abbas yu ne yi dañ daan Raqa moo doon seen résidence secondaire, petit palais, fa lañ daan ñëw di noppalu ak seeni jàmm. Benn bis fekk Haruna mi ngi foofu ci palais ba nekk Raqa, ñu gis pënd bu bari, nit ñi daw wuti benn côté. Am benn umu walat, mooy jaam bu jigéen boo xam ni dafa nekkoon ak moom, muy mu teen séentu ci palais bi, gis pënd bu bari, mu ne: lu xew fii? Ñu ni aalimu Xurasaan qadim Raqa. Fekk Ibnul Mubarak moo ñëw Raqa, buur baa nga ca dëkk ba, kenn faalewu ko. Mais biñ déggee ni Ibnul Mubarak ñoo ne, ñëpp daw wuti ko. Bi soxna si laajee, ñu ni ko benn borom xam-xam bu jógee Xurasaan moo fi ñëw, moom la nit ñi daw wuti. Mu ni: wallahi inna hada la huwa al mulk. Ñu ni: wallahi lii mooy nguur, lii mooy nguur ki nga xam ne xolu nit ñi nangul nan la. Mu ni Harun Rashid balaa moo indi nit ñi, foog mu yebal policiers yi ñu jël seeni yar, forcé nit ñi ñu ñëw. Waaye xoolal ñi, dégg nga, mu ni wallahi lii mooy nguur dëgg-dëgg, lii ñiy am mooy nguur. Defoon nañ ci lee la wax ci moom lu bari ci jaamia. Ibnul Mubarak nee na Maxlad ibnul Xuseyn wax na ko ni ko Ñun de, ñun ñii di jàng xam-xam, ila kathirin min al adab, am ay teggin yu bari, ahwaju minna ila kathirin min al xadis, bari la ci teggin moom la ñu ëpp aajo fuuf ci bari la ay xadis. Waaw, bari la ay xadis, bari la ay teggin moom maanaam ci la ñu ëpp aajo ka jàng ay xadis yu bari. Pour wan la fi salaf tegoon ay teggin. Qaala Abdullah ibn Mubarak: ida wusifa li rajulun lahu ilmu al awwalina wal axirina wala adaba lahu la ataassafu ala fawti liqaa'ihi, wa ida samictu bi rajulin lahu adabu nafs atamanna liqaahu wa ataassafu ala fawatihi. Allahu akbar, allahu akbar. Abdullah Mubarak nee na suñ ma décrire won ma benn nit koo xam ni dañu ni moom dajaleel nañ ko xam-xamu ña jiitu woon ak ña mujj ñëpp, dajale na ko moom, xam na kenn xamul nu mu toll si xam-xam, te amul teggin, amul teggin. Mu ni kooku de maanaam ñàkk dajeek moom du ma metti, kooku ba dund ba dee gisuma ko du ma metti. Waaw, ndax maam tekkiwul dara ci ay bëtam ak lu mu mën di am ci xam-xam, bu dee amul yar, amul teggin, kooku maanaam ñàkk dajeek moom du ko metti dara. Mu ni waaye su ma déggee góor goo xam ni am na ay yar, am na ay teggin, mu ni kooku damay mébét daje ak moom, te su ma rëccee ba daje ma moom damay metti lool. Kooku mooy Abdullah ibn Mubarak. An Ibrahim ibn Habib ibn Shahid qaal: qaala li abi: ya bunay, i'ti alfuqahaa wal ulama wa taallam minhum wa xud min adabihim wa axlaaqihim wa hadiyihim, fa inna dalika ahabu ilayya laka min kathirin min alxadis. Ibrahim dafa jële ci baayam Habib ibn Shahid, min saadati tabi, min saadati al atbaa tabiin, ci ulama yi mag ci salaf la bokk. Mu ni baayam dane ko: yow sama doom, na nga dem ci fuqahaa yi, na nga dikk ci boroom xam-xam yi, nga jàng ci ñoom, te nga jël seeni teggin ak seeni jikko yu rafet ak yoon wu baax wa ñu nekk, nga jàng ci ñoom lool. Mu ni ko lool de moom laa gën a bëgg foofu nga jàng ci ñoom xadis yu baree baree bare. Te lii nii gis nga, lii dañoo rëcc ñun ñiy jàngale ak ñiy jàngale ci yam, lii dañoo rëcc. Waaw, mooy yow quantité quantité da ngay xool, quantité ay masala yi ngay jàng. Ma ne ko loolu du xam-xam, loolu du xam-xam. Waaw, mooy fausse route, looy def fausse route, waaw, jàdd yoon. Waaw, ah léegi nag ñii ñooy salaf. Bu fekkee ne am na yoon bu gën a baax seen yoon, nañu ko wax te indi ci dalil nag, te indi ci dalil. Bu dee ñoom Ibn al Mubarak ñii, ñoom Habib ibn Shahid ñii, dégg nga lii ñu nekkoon am na yoon bu ko gën, nañu ko indil ñu xool. Qaala Abdurahman ibn Mahdi: in kunna la na'ti rajula ma nuridu ilmahu wa xadiisahu, innama na'ti li nataallama min hadihi wa samtihi wa dalli. Abdurahman ibn Mahdi taalibe Malik la, nekkoon Basra, góor gu baax la. Al imaamu Shafii nee na maanaam laysa lahu nadirun fi dunya. Shafii nee na Ibn Mahdi amul ku mel ni moom ci xam-xam ci àdduna, amul. Shafii moo wax lool. Ku Malik fonkoon la lool, bëgg ko. Ibn Mahdi nee na ñun suñuy jamono daanañu dikk ci genn góor, maa nuridu ilmahu wa xadisahu, bëgguñu jàng ci moom xadis ak xam-xam, déedéet, loolu itteeluñu. Waaw, itteeluñu. Dégg nga, axal islam, bu doon nit ñi maalumaat yi kese la, nit ñi lu soxlawuñu ay ulama di sëñ bi, soxlawuñu ulama yi, dañuy dem xool ci téere yi directement. Lu ñu doyee ulama, lu ñuy doyee sëriñ ci xam-xam, la mooy njëriñ bi? Waaw, bu doon masala yi rek, ku ne demal sa bopp sa si téere yi, jarul am cheikh. Ibn Mahdi mu ni danañ dikk ci genn góor, xam-xam ak xadisam itteeluñu, innama nati li nataallama min hadihi wa samtihi wa dallihi, dañuy dikk ci moom pour jàng njub gi nga xam ne ci la nekk ak ay jikkoom yi rafet ak tegginam. Loolu moo ñu indi ci moom. Ibn al-Jawzi ci manaqibu imam Ahmad nee na kaana yajtamiu fi majlisi Ahmad ibni Hanbal zuhaau 5000 aw yazidun, aqallu min 500 yaktubuun walbaaquuna yataallamuuna minhu xusna al adabi wa xusna samt. Nee na imaam Ahmad bu daan jàngale, jataayam dina ko teew 5000 nit, 5000 dañ ko teew, maa lu ko ëpp. Xoolal de, imaam Ahmad bu daan jàngale, 5000 nit daan teew ci jàngale bi. Nee nga mu ni ñoom ñépp bu ñëwee, ña ciy bind nekk ay taalibu ilm di jàng xadis, nee na matuñu 500, 500. Mooy lañ mbooloo ma matuñu 10%. Jataayu imam Ahmad, ñi daan toog di jàng, di bind ay xadis, di jàng xadis yi, matuñu woon 10%. Bu dee fukk, kenn dong moo ko doon def. Ñeneen ñi lu ñu fay def?
Mu ne wal baaquuna yataallamuuna minhu xusna al adabi wa xusna samt. Ñeneen ñi ca des dañuy toog di jàng ay teggin yu rafet ci imam Ahmad, ay jikko yu rafet. Waaw, li ma doon jotaayu salaf. Salaf bu ñu toogaan di jàngale, 10 nit ñëw toog, juróom-ñeent ña teggin la ñuy jàng si, jànguñu xadis, lijjantiwuñ sax ay xadis. Et pourtant Yàlla barkeel na xam-xamu salaf. Waaw, fadlu ilmi salaf ala ilmi xalaf. Ba salaf lu ñu wax ci benn page, ñu dañuy bind ay téere téere pour jaaraat ca wax joojee. Ba góor ga wax, muy Ibnu Rajab al Hanbali, mu ni kalaamu salaf qalil, qalilun kathirul faida, wa kalaamul xalafi kathir qalilul faida. Mu ni waxu salaf tuuti la, mais dafa bari barke. Waxu xalaf nag dafa bari. Xalaf lu bari lañ wax, mais lu néew barke la, wax ju néew barke la. An Muhammad ibni Nuaym ad-Dabbi qala sami'tu Aba Zakariya al-Anbariya yaqul: ilmun bila adabin ka naarin bila xatab, wa adabun bila ilmin ka ruuxin bila jism. Abu Zakariya al-Anbari mu ni xam-xam boo xam ni amul teggin dafa mel ni nga taal sawara ba pare amoo matt mu ko xam ba sawara sa léegi mu fay di léegi mu fay, léegi mu fay. Mu ni kon teggin boo xam ne tamit àndul ak xam-xam day mel ni ruu bu amul àndul ak yaram. Kon ñaari foog ñu ànd. Waaw, ruu gi dundal yaram bi mooy teggin yi. Waaw, kon boo amee xam-xam te amooy teggin, daa mel ni néew bu ñu tëral rek noonu, àndul ak benn ruu. Waaw. Qaala Abu Abdullahi al-Bushanji: man araada al ilma wal fiqha bi gayri adabin faqad iqtaxama an yakdiba ala Allahi wa rasulihi. Allah. Abu Abdullahi al-Bushanji di muhaddisu Naysaabuur ci jamonoom nee na képp ku bëgg jàng xam-xam te dawut ay teggin yu baax, na nga yëg ni soobu nga ci buntu sosal Yàlla ak yenent bi. Waaw, soobu nga ci buntu sosal Yàlla ak yenent bi. Li tax? Ndax dafa aram, xaramun ala qalbin an yadxulahu nuur wa fihi shay'un ma yakrahu Allah. Xam-xam leer la, al ilmu nuurun, xam-xam leer la. Leer boobu nag ndab lu sell lañ koy def, ndab loo xam ne taxallaqa bi xuluqil anbiya, ndab lu jikkowoo jikko yonent yi, jikko yu rafet yu sell, jikko yonent yi, ndab loolu la ñuy def xam-xam. Képp ku ni nag yow doo wut ay teggin ba pare di nga am xam-xam, kon yaa ngi weddi Yàlla ak yonent bi, fas yéene wax ci Yàlla ak yonent bi lu dul dëgg. Waaw. Qaala baadu salaf: naahayka min sharafi al adabi anna ahlahu matbuun wannaasu taxta raayatihim, fa yactifu rabbuka taala alayhim quluban la tactifuha al arham, wa tajtamicu bihim kalimatun la ta'talifu bilgalaba, wa tubdalu dunahum muhaju nufus. Dikk na ci Lubaabul Adab ni lenn ci salafu saalix daanañ wax ni doy na sëkk rek teddaange ci xam-xam, ci yar. Doy na sëkk teddaange ci yar ni ñi nga xam ne dañoo am yar, yaru, am jikko yu rafet, ni ñooñu dañ leen di topp, nit ñi dañ leen di topp. Waaw, yaa nga Yàlla dina nooyal xolul nit ñi, bëgg loo leen ñooñu ñu topp leen, ñu am jikko yu rafet. Loo xam ni sax maanaam xam nga relation deret mbokk day indi jegeyoo, bëggante, miinante. Ma li Yàlla di miinale xol yi ci yar du amee sax ci ak mbokkoo deret. Nit ku am yar, Yàlla dina dajale ci kàddoom loo xam ni maanaam ki yor jaasi am kattan sax munta dajale noonu nit ñi. Waaw, nit ñi pare sacrifié wu défendre ko. Waaw. Qaala alxatibu albaghdadi rahimahullah: alwaajibu an yakuna talabatu alxadiisi akmala annaasi adaban wa ashadda alxalqi tawaaduan wa acdamahum nazahatan wa tadayunan wa aqallahum tayshan wa gadaba. Abu Bakr alxatibu albaghdadi, xaafidu almashriq, bind na téere bu mag ci teggin, waaw, Aljaami li adabi cheikhi wa axlaaqi raawi. Mook natangom ba Ibn Abdul Barr di xaafizul Maghrib mi bind Aljaamiu li bayaani al ilmi wa fadlihi. Ñaari téere yooyu ay ndab la yu dajale tegginu salaf, asaru salaf ci ay teggin. Muy boroom xam bu mag ci sunna ak ci islam, liggéey lu rëy islam. Abu Bakr xatibul Baghdadi da doon wax ni li war mooy ki jàng xadis di jàng xam-xam, li war ci yow mooy yaa war a gën a am teggin ci nit ñi, yaa war a gën a mat teggin, yaa war a gën a toroxlu, gën a woyof si nit ñi, yaa war a gën a am yar, am diine, waaw, yaa war a gën a ñàkk a wayadi, gaaw a mer, am jikko yu ñaaw. Kenn warul fekk si yow jikko yooyu, ndax royukaa nga, exemple nga ci nit ñi. Qala Allaamatu Ibnu Saadi rahimahullah: min acdami ma yataayanu ala ahli alilmi al ittisaafu bima yadcu ilayhi alilmu min al axlaaqi wal acmal, fa hum axaqu nnaasi bil ittisaafi bil axlaaqi aljamilati wa taxalli min kulli xuluqin radil. Ibnu Saadi rahimahullah mu ne dafa bokk ci li gën a màgg te gën a yey Ci ñuy jàng xam-xam mooy ñu melowoo li nga xam ni xam-xam da koy woote ci ay jikko yu rafet, dégg nga, ak ay jëf. Ñoom ñoo gën a yee nit ñi ci jikko yoo xam ne jikko yu rafet la, te sori deñtalu ci jikko yoo xam ne ay jikko yu bon la, jikko yu ñaaw la. Te gis nga lii ñuy wax nag naan jikkoy salaf, da nga koy fekk ba suñu ulama yi dund jamono ji, ba suñu ulama yi faatu lu yàggu, da nga koy fekk seeni wax ak seeni jëf. Kon nekkul puso boo xam ni dafa réer, déedéet, waaw, déedéet, waaw. Salaf yi, ahlu sunna dañ koy doon kaabiran an kaabir. Xanaa kay ci ñun ñii, ci ñun ñii la puso bi nar a réer ci suñuy loxo, waaw. Qaala al allaama Bakr ibn Abi Zayd rahimahullah: laqad tawaaradat mujibaat alsharci ala anna altaxalli bi maxaasini al aadaabi wa makaarimi al axlaaqi wal hadyi alxasani wassamti alsaalixi simatu ahli alislam, wa anna alilma wa huwa athmanu durratin fi taaji alsharci almutahhar la yasilu ilayhi illa almutaxalli bi aadaabihi almutaxalli an afatihi. Bakar ibn Abi Zayd di boroom xam-xam bu mag bu génn àdduna lu yàggul, rahimahullah, ay at ci gannaaw, mu ni mu bind lu bari, liggéey jëriñ lu bari ci islam ak sunna ak manhaj salaf. Mu ni maanaam yi nga xam ni sharia da ko waral, dégg nga, ci maanaam melowoo ay teggin yu rafet, ay jikko yu tedd, njub gu rafet, dégg nga, mu ni loolu mooy màndarga ba islam. Te xam-xam moo gën a cher, mooy or bu gën a cher bu nekk ci maanaam li nga xam ni moom mooy koronu sharia. Bu ko defee kenn du jot ci xam-xam lu dul koo xam ni jikko woon ay jikko, ndax xam teggin mooy taaruwaa lislaam. Li gën a cher ci lislaam mooy xam-xamu diine. Kon yow nan nga bëggee xam-xamu diine te teggin boobee di taaru lislaam, dégg nga, doo ko taaroo, doo deñtalu ci ay jikko yu ñaaw. Mu wax ba tey moom Ibn Abi Zayd, mu ni kaana ulamaau saabiquuna yulqinuuna tullaaba fi xilaqi alilmi aadaab altalaba, wa adraktu xabara axira al uqadi fi dalika fi baadi xalaqaati alilmi fi almasjid annabawiyi alsharif, id kaana baadu almudarrisina fihi yudarrisu tullaabahu kitaaba alzarnuji rahimahullah musamma taalim almutaallimi tariqa taallum, fa asa an yasila ahlu alilmi hada alxabla alwathiqa alhaadiya li aqwami tariq, fa yudrija tadrisa hadihi almadda fi fawatixi durusi almasajid wa fi mawaadi dirasati nidamiya. Mu ni ulamaa yu njëkk ya bu ñu leen jàngale, dañuy tàmbalee jàngal sa seeni taalibe ay tegginu jàng. Mu ni am na ay xibaar ci ay majlis yu daan am ci jàkka Yenent bi, yenn ulamaa yi daan tàmbalee di jàngal taalimu al mutaallim tariqa taalum bu az-Zarnuji, di ko jàngal taalibe yi balaa ñuy commencé jàng. Li nga mu ni amaana nag xalseet na boroom xam-xam yi, dégg nga, ñu jokk buum boobu nga xam ni ca salaf la jógee ba ci ñun, mu bañ a dagg. Te mooy lan? Jàngal nit ñi ay teggin ba pare doo leen jàngal xam-xam, waaw. Mu ne li yeey mooy kon matière bii di yar teggin, ñu jàngal ko nit ñi ci tàmbali dars yi ci jàkka yi, dégg nga, balaa wala ci école yi balaa ñuy jàng leneen. Kon loolu ay teggin la ci jàngkat. Am na nag yu bari, wax yu bari, yu baree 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 bari en général, mais am na yoo xam ni waaw, dañu am benn asar ci Ibn al Mubarak, dañ ko fàtte. Abdullah ibn Mubarak dafa wax ni: talabtu al adaba 30 sana wa talabtu al ilma 20 sana, kaanu yatlubuuna al adaba thumma al ilm. Donte wax yu mel ni jaar na fi, mais wax ji dafa am solo trop, te moom kese waxu ko. Sufyaanu Thawri wax na ni: kunna nata'addab wa natahadab 20 sana qabla axdi al ilm. Abdullah ibn Mubarak dani jàng naa yar 30 at, 30 ans may jàng yar, dégg nga. Nee na gannaaw gi may door a jàng xadis, wala gannaaw gi may door a sàkku xam-xam, waaw. 30 at may jàng yar, dégg nga, gannaaw gi ma door a jàng xam-xam, waaw. Loolu Ibn Mubarak wax na ko. Sufyaan Sawri wax na ni ñun suñuy jamono, Sufyaan ibn Saïd al Sawri alimu Kufa, nee na ñun daanañ toog 20 at di jàng, di yaru, di jàng yar ak teggin, 20 ans, dégg nga, door a jàng xam-xam, waaw, door a jàng xam-xam. Kon lii mooy tegginu salafu saalih, waaw. Ibnu Qasim, Abdurahman Ibnu Qasim al Masri, ànd nag Malik 20 at, taqook moom, teqawul, teqalikoowul ak moom 20 at. Te li ci ëpp ci lim ànd ak moom, ay teggin ak yar la doon jàng ci moom, dégg nga, ni ko ba tey Abdullah ibnu Wahb waxe, waaw. Kon Nit ki mën na jaax nag nii ñii seen xam-xam bu bari bi at yi yëpp, lii du perte temps. Déedéet. Gis nga, jàng ay teggin, tegginu sharia, loolu day gaawal sa xam-xam, ndax xam-xam leer la, xam-xam leer la bu Yàlla may nit ki, Yàlla koy maye. Leneen li ngay def ay sabab la, ay sabab la, mais Yàlla mooy maye xam-xam. Xam-xam boobu nag, ngir Yàlla may la ko, dégg nga, da ngay jaar fa mag ña jaaroon. Waaw, da ngay jaar fa mag ña jaaroon. Waaw, wa illaa ku ñu xañ ngay doon si xam-xam. Ah, loolu ay conseil la en général ci yar en général. Mais boo jëlee yenn jikko yi, dañuy tënk rek nag, parce que jataay ba tax, donte lu jar yaatale la di ko tër ci jataay xam-xam yi. Balaa nga jàngal nit ñi tawxiid sax, nga jàngal leen ay teggin. Waaw, dégg nga, ndax salaf moom la daan def, te teggin la daan njëkk a jàngee, te yoon wan jaar mooy yoon wu baax, yoon wa salaf jaar mooy yoon wu baax. Simaatu taalibil ilm alwaqaar wa sakina. Taalibe bi jàng xam-xam dafa war a dal, dafa war a dal. Dégg nga, Malik nee na: inna xaqan ala man talaba al ilma an yakuna lahu waqaarun wa sakinatun wa xashya. Nee na ki nga xam ni àq la ci ki sàkku xam-xam mu dal, mu amuk dal, amuk ragal Yàlla, ndax xam-xam mooy ragal Yàlla. Bal xashyatullahi fi sirrin wa fi alanin faalam hiya al ilmu kullul ilmi faltazimi. Ko xaafis waxe, ragal Yàlla mooy xam-xam. Mu ni kon loolu Malik neen loolu dafa war ci ki jàng xam-xam, dafa war ki jàng xam-xam mu dëggu, an yakuna sadiqan, sidq. Te gis nga yii nii salaf dañ ci daan yar ñi ñuy jàngal. Abdullah ibn Harun nee na: ataytu Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi fa qultu lahu: xaddisni xamsata ahadith. Qaala, fa qaala: haati. Fa jacaltu aqra'u alayhi fa jacala yacud wa ana la aclam. Falamma bada'tu bisalisi qaala: idhab fa taallami sidqa thumma aktub alxadis. Maanaam lii nii ñi wax nii application la, tatbiq la ca lañ wax ca kaw, lañ wax ca kaw. Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi taalibe Abu Hanifa la, moo nekkoon ci jamono yenn xulafaay Abbas yu ne, moo nekkoon lu ñuy wax ministre de la justice, moo doon fal juge, moo doon fal qudaat yi. Waaw, Abu alqaadi Abu Yusuf moom ahadu saaxibay Abi Hanifa. Gis nga, ngiiru Abi Hanifa danaan la Abu Hanifa wa saaxibaan, kenn ki mooy Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani, keneen ki ci des mooy Abu Yusuf al-Firyabi. Wala bokkul Abu Yusuf, Muhammad ibn Yusuf la, keneen la, mais même génération la ci salaf. Waaw, Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi dafa wax ni maanaam boroom xam-xam xadis la, boroom xam-xam xadis la. Nee Abdullah ibn Harun neen dafa ñëw ci moom ni ko: damaa bëgg a jàngal ma juróomi xadis, juróomi xadis. Mu ni ko: waaw, aca indi. Mu jël téere bi di liir xadis yi, liir benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom. Moom dañu ko jàngal ma juróomi xadis, mu ñëw bëgg a liir. Bu mu liiree juróomi xadis, xam naa jàpp na ni Ibnu Yusuf xamul ñaata la, mu bëgg ci dolli beneen, liir juróom benn, fekk moom mi ngi compter ci suuf di ko testé. Bi mu ñëwee ba ci juróom benneelu xadis, mu ni ko: jógal nga dem jàngi dëgg ba pare door a jóg jàng xadis, parce que yow dëgguwoo, dëgguwoo, parce que da nga ne juróomi xadis nga bëgg a jàng, nga ñëw ba ci juróom, nga jàpp ne man xaw ma, nga bëgg a dem ba ci juróom benneel, mooy dëgguwoo, tu n'es pas véridique. Mu ne ko: jógal nga dem jàngi dëggu ba pare door a jàng xadis. Waaw, kon mooy yar moo jiitu xam-xam. Soo amul yar bi, dëgguwoo, looy jàng xam-xam? Déedéet, demal nga jàngi, demal nga jàngi yar ba pare. Loolu la ko wax. Li ta'dib la, salaf dañ doon yar ñi ñuy jàngal. Waaw, moo tax axal islam, gis nga yi ñuy wax nii, ñiy jàngale aussi dañ ci am responsabilité, ñi xaw a tane di jàngale dañ ci am responsabilité. Bul nangu nit ki rek ñëw na di jàng, nu mu ñëwee nga jàngalee ko noonu. Mooy yow nekkoo naasex, nekkoo naasex. Te xam-xam da nga koy jëlee ci naasex, ku lay laaye biir. Taxuduhu ala mufidin naasixi. Ki lay jàngal day nekk koo xam ne mën na la jariñ, tane na la tuuti ci xam-xam, ba pare nekk koo xam ne da lay laaye biir. Mooy boo defee njuumte, mën na la li njuumte la. Waaw, da gis ngay jàngal nit téere, tey mu ñëw, suba du ñëw, amu ci sérieux. Moom lu ñëwee nga jàngalee ko noonu, yéen ñaare yam rek, tane woo ko, tane woo ko. Kenn ci yéen ñaar teg amul tegginu salaf. Ndax valeur xam-xam, maanaam nit ki da nga koy won valeur xam-xam. Waaw, parce que leneen lu muy lijjanti ci àdduna da ca def fulla. Bu ñëwee ni dafay jàng, defu ca fulla, nga remettre ko sur les rails. Waaw, bokk na ci jikkoy taalib ilm mooy tawaadu, mooy toroxlu, modestie, humilité, woyof. Waaw, te nattukaay bii moom boo ci tegee ñëppay daanu, daanaka kenn du rëcc, kenn du rëcc. Waaw, qaala Abdurahman ibn Yaxya: kaana yuqaalu ida laqiya rajulu rajula fawqahu fi lilmi kaana yowma ganima, wa ida laqiya man huwa mithluhu daarasahu wa taallama minhu, wa ida laqiya man huwa duunahu tawaadaa lahu wa allama. Abdurahman Yaxya wax ni nit ki boo dajee ku la ëpp xam-xam, bis boobu bisu màng la, parce que di nga ci di nga jariñu lu bari ci moom.
Boo dajee ku mel ni yow si xam-xam, ngeen ni ay naataango, da ngeen di jàngalante, def muzakara. Boo dajee koo xam ni moo yaa ko féete kaw ci xam-xam nag, su boobaa da ngay wàcce sa bopp, toroxlu, da nga jàngal ko. Waaw. Cheikh Ibn Uthaymin nee na: inna ala taalibi al ilmi an yakuna mutaaddiban bitawaaduci wa adami al ijaabi bin nafsi wa an yacrifa qadra nafsihi. Rahimahullah, Cheikh Ibn Uthaymin, alimul muasir al faqih, mu ne dafa war ci ki jàng xam-xam mu nekk ku am yar, mu yaru ci lan, mu yar boppam ci lan? At tawaadu, mooy woyof. Lu jafe la ci ñuy jàng léegi. Waaw, mu bañ a yéemu ci boppam, al ijab bi nafs, ndax lii dalay alak, lii dalay alak. Te axal islam, xam-xam bi ngay jàng pour lan la? Pour yéem nit ñi la, wala pour yéem nit ñi, wala pour dem aljanna? Pour aljanna la. Xam-xam bi ngay jàng, aljanna nga ciy wut, wutoo ci leneen, wutoo ci leneen. Nekkul pour bal. Dikk na ci xadis saxih Muslim, xadis Abi Misar, ñett ñi njëkk a sànni safara mooy ki nga xam ni da doon jàngale yu xaal xaari. Ku jàng ngir nit ñi yéemu ci yow, nit ñi dafa xam am xam-xam, ci ñu ñi njëkk a sànni safara ngay bokk, iyaadan billah. Loolu ban njariñ moo ci am? Summa xam-xam bi nga am nekkul sa kasb, déedéet, déedéet. Allama al insana maa lam ya'lam. Waaw, li nga xam Yàlla moo la ko yanqawal. Yow da nga def ay sabab, dañ la digal nga def ay sabab. Dafa mel ni ku bëgg njaboot, wut soxna, mais njaboot gi may ko boppam, dafa def ay sabab, Yàlla may ko njaboot. Yahabu liman yashaa'u inathan wa yahabu liman yashaa'u dhukur. Yàlla moo la ko may, Yàlla moo la ko may. Mais nag da nga def ay sabab. Ku dem sa hôpital ba am feebar, dem ñu jox la ay garab, bind la ordonnance, nga tane. Docteur yi fajuñu la, ah déedéet, da nga def ay sabab. Yàlla wa ida maritu fa huwa yashfin. Kadalika xam-xamu sharia, bal xam-xam yépp, mais xam-xamu sharia, waaw. Moo tax nga nuurullahi laa yu'ta li aasi, la góor ga waxoon Shafii, leeru Yàlla du ko jox. Kon Yàlla moo lay jox xam-xam. Salaf ñoom bii perception lañ amoon ci xam-xam. Waaw, ñun nag dañ jàpp ni yow sama xel mu neex ak yooyu rek, déedéet, alislam déedéet, du sa njàmbaar. Kon loo ci yéemu, loo yéemu sa bopp ci loo xam ne Yàlla la ko may te mën na ko rekki nag. Watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha. Yàlla mën na ko rocci waat, rekki waat ko si yow, dindi waat ci yow leeru xam-xam. Kon loo yéemu? Boo baree xam-xam nga dem safara, daje fa ak Bilaam ibn Baura wala ulama bani Israil, ah, wala ñoom Umayya ibn Abi Salt, lu mu la jariñ? Wala ñoom Imrul Qays. Moo tax cheikh bi ne da ngaa war a xam sa bopp, da ngay xam sa bopp, te boo xamee sa bopp rek di nga damm sa bopp, woyof. Bokk na ci teggin yi nga xam ne ki jàng war na ko am mooy alxuduuru li majlis al ilmi ragbatan fi l faida, mooy buy teew ci jotaayu xam-xam yi day nekk maanaam ci xemem jariñu. Waaw, day nekk ci xemem jariñu. Ñu ni fi waxu Ibn Hazm bu am solo torop torop. Qaala Ibn Hazm rahimahullah: ida xadarta majlisa ilmin fala yakun xuduruka illa xudura mustazidin ilman wa ajra, la xudura mustaghnin bima indak, taalibu athratin tushannicuha aw garibatin tushayyicuha, fa hadihi afcaalu al aradili alladina la yuflixuuna fi lilmi abada, fa ida xadartaha ala hadihi niya faqad xasalta xayran ala kulli xaal, fa in lam taxdurha ala hadihi niya fa julusuka fi manzilika arwaxu li badanik wa akramu li xuluqik wa aslamu li diinik. Allahu akbar. Kàddu gu wax Ibn Hazm bi dañ ko war a, ku ne da ko war a bind sa bunt di ko liir bis mu nekk. Ne ci ku ne jël rek nga xool sa diggante ak Yàlla, lii mu wax nga natt ci sa bopp, nga xool nan nga toll ak wax ji mu wax. Ibn Hazm mu ni bu dee da ngaa teew ci jotaayu xam-xam, teew ga nga fa teew bu mu nekk na nekk teewu lan ku sàkkuy sàkku yokku xam-xam ak yiw, tuyaaba xam-xam ak yiw, sa yéene nekk dolliku ci ñaar yi. Bu mu nekk yéene teew koo xam ni moom day doloo li mu yor. Fekk nga benn mbokk ci jàkka ji muy jàngale usulu salaasa, nga ne man usulu salaasa dama koo jàng ba koy jàngale, kon man awma lu may jariñu ci mbokk bi. Anta mahrum, anta mahrumun wa maxzul, ku torox nga, ku alku nga, ku umu nga, ku xañu ay yiw nga. Waaw, majlis boobu axal islam, uxti fillah, mën nga ci dégg benn baat boo xam ni sa àjjana ci lay sababu di, donte téere bi jàng ko téeméeri yoon, donte téere bi jàng ko téeméeri yoon. Bal di nga toog ci jataay nga gis benn mbokk muy jàngale dara, ña fa toog dañ koy won ni ko lii ngay jàngale xam nañ ko, lu mu tàmbale ñu àggale ko, bu tàmbalee aaya ñu àggale ko, bu tàmbalee xadis ñu àggale ko, bu tàmbalee bayt wala waxu salaf ñu àggale ko, pour ko ni ko lii ngay wax xam nañ ko. Yi jikko yu suufe la, lii du jikko yu baax. Waaw, te yi natt jëlal yi nga natt si nit ñi rek nga xool kan kenn du ci, ñëppay échoué, kenn du réussir. Waaw, Ibn Hazm mu ni bul Teew ci jataay bi, teewu koo xam ne da ngay wane ne yow li nga am doy na la, maanaam jataay bi ñëwoo fi pour jariñu ko. Ah, lan moo la indi ci jataay bi? Mooy taalibu asratin tushani'uha. Gis nga ku toog di jàngale, ku toog di jàngale, kooku naaqis, dafa manqué ci xam-xam, manqué ci lépp. Kon nit ki toog une heure temps di wax si diine ji, une heure temps boobu mën nga fa coppati loo xam ni ab rëcc rëcc la boo xam ne da nga ci mën a toroxal ki nga di yàq, di maanaam yàq der, ñaawal ki nga xam ne mooy wax. Jëlal ku la neex nga toog teewlu ko, di déglu waxam, di ci jéem a natt loo xam ni ab njuumte la boobu mën a récupérer, tas ko. Ñëpp koy def léegi, ñi ëpp dañ ko def, te du ji koy rafet, du ji koy rafet, du ji ko salaf. Sëñ bi, boo dikkee kuy wax ci diine, bu dee kii du nitu sunna, da ngay fatt say nopp, doo déglu ci moom, loolu mën a ji salaf. Bu dee ku xamul ci diine Yàlla ji di wax ci lu dul xam-xam, da ngay fatt say nopp, taxzir ci moom, doo déglu ci moom. Mais nit ki boo ñëwee nga jël sa xol ak say nopp dékk ko ko, dafa nekk dékku istifaada. Bul ni kii li maa ko ëpp lu ma xam nangam nangam, subhanallah. Kon da ngay sànq sa waxtu di da ngay ñëw dékk sa xol pour jariñu, parce que àjjana ngay wut, wutoo leneen, àjjana ngay wut. Mën nga ca dégg loo xam da lay jëriñ ba nga dugg aljana. Kon loolu mooy war a nekk sa yéene. Sa yéene moo nekk lan? Jariñu, jariñu. Waaw, ci biir nag maanaam bu rëcc ci amee, dëgg moo féete kaw ñëpp, dañ koy corriger. Mais bu sa yéene nekk yow ngay natt di natt waa ji, di xool fan lay faqastaloo. Waaw, bi ci des mooy wax lu tumuranke wala lu raar wala masala boo xam ni bu chaz, bu kii, bu tumuranke, nga gaaw tas ko ni xool waa ji li mu wax, xool li mu wax, ulama yi ni lii, moom mu ni la lee nangam nangam. Ibn Hazm mu ni lii jëfuñu tuuti, les petites personnes, ñu tuuti ci nit ñi ñooy jëf lii, mooy maanaam ñu suufee, les petites personnes, tubaab petite personne. Waaw, ku am jikko yu ñaaw, mu ni ñii duñu texe mukk, duñu réussir mukk. Ku def lii du texe mukk, parce que jikko yii du jikkoy salaf, du jikkoy baax sax xam mukk. Laa tanbulu abadan fil ilm. Waaw, mu ni kon yow su dee teew nga ci jataay bi comme nii ma la wax, nga teew ci pour jariñu, nee na da ngay am yiw ala kulli xaal, di nga am yiw ala kulli xaal. Waaw, bu dee nag teewoo ci yéene bi, mu ni toog gi ngay toog fii balaa ngay ñëw di toog ci jataay di xool loo fa récupérer ci ay waxi faqastaloog nangam pour loo mën a nangam, nee na nga demoon toog sa kër, ci ngay gën noppal sa bopp, ndax fii ay bàkkaar nga fiy jële ak ay duma, doo fi jële lu baax, doo fi jële tuyaaba, parce que yéene bu sell indiwu la ci jataay bi. Yéene bu sell indiwu la ci jataay bi. Doo bokk sax ña ñëwoon di lijjanti leneen, ñun la fulaan humul qawmu laa yashqa jalisuhum, yow moom tashqa, parce que doo jalis, doo jalis suu nga. Waaw, Ibn Hazm mu ni kon nga toogoon sa kër bañ a ñëw moo gën foofu si yow, di nga noppal sa yaram au moins, dégg nga, moo gën a tedd ngir say jikko, ba pare moo gën a muccal sa diine. Waaw, bokk na ci tegginu taalibu ilm mooy xusnul istimaa. Xusnul istimaa mooy rafet déggin. Yu mel nii tamit boo ciy nattu nit ñi, ñëppay ja, ñëppay daanu. Qaala Ibnul Jawzi rahimahullah: ida ru'iya al muhaddis, ida rawa al muhaddithu xadithan qad arafahu saamiu fala yanbaghi an yudaaxilahu fihi. Ibnul Jawzi nee na kuy nettali xadis, nit di ñëw di nettali ab xadis, fekk yow xam nga xadis bi, waroo dugganteeg moom pour wan ko ni ko xam nga xadis bi nettali. Déedéet, loolu du jikko bu rafet, loolu jikko bu ñaaw la. An Xaalid ibn Safwan qaal: ida raayta muhaddisan yuhaddisu xadisan qad samictahu aw yuxbiru xabaran qad calimtahu fala tusharikhu fihi xirsan an yaclama man xadaraka annaka qad calimtahu fa inna dalika xiffatun fiika wa suu adab. Mu ni soo gisee kenn muy jàngale xadis boo xam ne yow xadis bi xam nga ko, xadis bi waa ji jàngale yow xam nga ko ba pare avant mu koy wax, nee na bu ca dugganteeg moom, maanaam di ko won ni, di ko àggaleel xadis bi, di won ni waaw xadis bi xam nga ko, pour ñi teew ci jotaay bi xam ne yow mii li kii di wax jàngee woo ko ci moom, xam nga ko ba pare. Al fayda. Waaw, mu ni ndax loolu ak woyof la, maanaam petitesse la, ak tuuti la, ak suufe la. Waaw, te ñàkk teggin la, xamadi la. Waaw, qaala allamatu Ibnu Saadi: ida atxafahu bi faidatin wa tawdix al ilm fala yudhir lahu annahu qad arafahu qabla dalika wa in kaana aarifan lahu, bal yasghi ilayhi isgaa almutatallib bi shidda ila alfaida, hada fi ma yaarifuhu fa kayfa fi bima la yaarifuhu. Boo ñëwee nit ki di la jàngal téere bi, ñu bari nañ ci dugg, gis nit ñi mu la jàngal ab téere wala di jàngal téere boo xam ne am na lu ci nekk loo xam ne jàngal nga ko feneen, nga koy wan ni lii xam naa ko ba pare. Waaw, nga koy wan ni lii xam naa ko ba pare. Mu ni su fekkee ni da lay jariñ di la jàngal wala mu lay wax ab faida, bu ko wan ni ko lii xam nga ko, yow xamoon nga ko ba pare. Waaw, donte xam nga ko, bu ko wan lool, waaye da ngay jublu ci moom di ko déglu ba mel ni ku xër ci, dégg nga, sàkku li nga xam ne mi ngi la ciy jariñ.
Ci loo xam ne xamoon nga ko, ana naka nag loo xam ne xamoo ko ba pare nga jàngal ki loo xam ne xamu ko woon, mais intéressé wul ci li ngay wax. Waaw, mooy ñun gis nga ñun dañu li tubaab di wax paradoxe, dañu nekk ci tanaqud bu metti. Mooy lan? Ñun dañoo bëgg ilmu salaf duuna adabihim. Waaw, ñun loolu lañ bëgg. Ñun dañoo bëgg ilmu salaf duuna adabihim, ñu am xam-xamu salaf te duñ tegginoo seeni teggin. Loolu kenn amu ko, kenn amu ko. Yonent bi sax alayhi salaam, ya maanaam Yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, Yàlla da koo defal ay jikko yu kawe. Saxaabatu kiram, yonent bi yar leen, yonent bi yar leen, tawjih leen, orienté leen, taabi'una yi saxaaba yar leen, ba mu ñëw ci ñun. Léegi ñun ñu bëgg ñun maanaam xamadi gën jële avant ñuy xam sunna, avant ñuy am istiqaama, nañu meloon, dégg nga, nekk bad boy, nga bëgg a ñëw ak noonu ci sunna si, jàpp ni bad boy googu mooy sunna. Sëñ bi loolu du sunna, ku la ko wax dalee nax. Waaw, imaan yi na la koy ñemee wax, maa ñu ragal la ko wax rek. Xamadi moom sëñ bi mosul nekk mandarga ci sunna abadan. Ata ibn Abi Rabah, Ata kan mooy Ata? Ata mooy koo xam ne taabii la. Ata taabii la, taabii la, jaam bu ñu goreel la. Moom daal lu loo xam ne réussite sociale la ci àdduna rek moom amu ko. Ci ñuy natte réussite sociale ci àdduna amu ko. Waaw, mu nga ni au plus bas du plus bas de l'échelle ci wàllu social. Waaye nag Yàlla da koo yëkkatee xam-xam, Yàlla da koo yëkkatee xam-xam ba saxaaba yi ñëw di toog di déglu muy jàngale. Ba saxaaba yi nee nañu dañuy toog di déglu Ata muy nettali loo xam ne ñun fekke nañ ko, mais nam koy nettalee ñun sax mënuñu koo nettalee noonu. Waaw, umara yi, amirul muminin ak i doomam ñëw toog di déglu, toog ci suuf toroxlu di déglu. Waaw, li moo tax Yàlla yëkkati salaf, li moo tax Yàlla yëkkati salaf bi adabihim, Yàlla jox leen xam-xam yëkkati leen. Waaw, Ata nee na inna shaaba la yuhaddithuni bi hadithin fa astami'u lahu ka anni lam asma'hu wa qad sami'tuhu qabla an yulad. Li mooy salaf, ñi ñooy salaf, salaf ñi ñooy salaf, ñii ñooy salafu saalix. Te seen jikko yi buñ ko amul du ñu am xam-xam mukk abadan, mu xaal. Ata nee na benn xale, benn jeune dina ñëw di jàngale ab xadis, ma toog concentré wu di ko déglu, mel ni xadis bi muy wax mosuma ko xam. Te xadis bi man ba ma koy jàng moom juddoogul. Xale bi di jàngale xadis bi ba mu koy jàngale, ba ma koy jàng man, moom miy wax juddoogul sax. Waaw, mais du ma ko won ni xam naa xadis bi, ndax du jikko bu rafet. Waaw, du jikko bu rafet. Bokk na ci jikko yu rafet ci jàng ki jàng mooy an yattasia sadruhu li masail al xilaaf, an yattasia sadruhu li masail al xilaaf, mooy dënnam ubbiku ci masala yi nga xam ne ay masala xilaaf la, dafa may wuute. Cheikh Ibn Usaymin nee na taalibul ilmi la budda lahu min at-ta'addubi bi aadabin nadkuru minha an yakuna sadruhu rahban fi mawatin al-xilaaf alladi masdaruhu al-ijtihad, lianna masail al-xilaaf bayna al-ulama imma an takuna mimma la majala lil ijtihadi fihi wa yakunu al-amru fiha waadixan, fa hadihi la yu'daru ahadun bi muxaalafatiha, wa imma an takuna mimma lil ijtihadi fiha majalun, fa hadihi yu'daru fiha man xaalafahu. Cheikh Ibn Usaymin nee na kuy jàng il faut que mu tegginoo teggin yoo xam ne bokk na ca mooy mu yaatal dënnam ci place yi nga xam ne dafa am wuute yi nga xam ni la jur wuute ga mooy ijtihaad, effort personnel u boroom xam-xam. Mu ni ndaxta masala yi am wuute ci boroom xam-xam yi imaa day nekk loo xam ni ijtihaad amu fa place, lu dog la loo xam ne ay textes yu leer ñoo ñëw tranché ko. Aalim nag mën na juum ñu ngàntal ko, aalim mën na juum ñu ngàntal ko, mais kenn du ko topp, kenn du ko topp. Dégg nga, kooku du ñu nangu nit ki mu naan day tànn sa bu la neex, déedéet. Am na masala yoo xam ne nag dafa am ay masala ijtihaad la, aalim bi day wax lii am fu mu ko teg, kii wax lee am fu mu ko teg. Yow nag dara mën naa gën dal sa xel, mais sëñ bi Yàlla bindul nit ñi pour ñu topp la, Yàlla bindul nit ñi pour ñu topp la. Te da ngay gis al ajabul ujaab, al ajabul ujaab mooy nit koo xam ne yow xam na la, xam na la ci sunna istiqaama, xam na ni yow ay at 10 ans, 15 ans, 20 ans, 25 ans, xam na la bu baax, xam say suba, xam say ngoon, xam ni yow ci topp dëgg ak topp sunna ngay ne, xam ni yow bu la dëgg leeree da ngay dellu gannaaw. Mu xamee la loolu ba mu leer. Sëñ bi xëy benn masala boo xam ni am na ixtimaal mu ñàkk leer ci yow, mun na am sax dëgg gi leer mais bañ a leer ci yow, mais day mel ni ku ko la mos a xam, day am comportement yoo xam ne mel ni ku la mos a xam, mel ni ku dox rek mbëkkante ak yow si mbedd ñu li mooy teggul salaf. Te gis nga bokk na ci masala ijtihaad yi mooy al ahkaam ala al ayaan, jëmmu nit ñi joxe ci atte. Yenn saa nag mën na leer, yenn saa mën na leer nag, yenn saa nit ki inxiraaf bu leer, wala mu weddi Yàlla weddi gu leer goo xam ni moom vraiment ñaari kuy duñ ci mbëkkante. Mais yenn saa yi nga gis koo xam ne mu labbis la, ku mën làqatu. Yenn saa yi nga gis ku mën a làqatu, nga xam ne mbiram donte nit ki day làqatu nag, mahma yakun fi shaxsi min xaliqatin wa in xaalaha taxfa ala nnaasi tu'lami.
Bu yàggee dina feeñ, mais mbiram mën na bañ teel a feeñ ci ni. Am na góor ñoo xam ne ñu mën làqatu la, dégg nga. Nga gis am ñoo xam ne mën na am gis nañ yenn mbiram wala am yu ñu gis ci moom, ñu am ay yenn taxawaay, yenn wala maa ngi gis ñu am yenn taxawaay si moom, am yenn atte yu ñu atte si moom ci inxiraaf ak yu mel noonu. Mais loolu ijtihaad la, sëñ bi. Mais da nga gis nit ñi am diiqu sadr, xatu xol boo xam ni, maanaam terrorisme boo xam ni. Moo tax gis nga axal islam leen da nga koy xam, nit ki day xam leen moo nit ki da ngay topp sunna pour dem aljanna, incha Allah. Loolu la ñu wut, lu ñu wut leneen. Ah, bu doon nit ki da ngay xool maa yu laa imuhu rek, mais la nga xam ne ci la judd fekk ko ay waajuram nekk ca bii bi mu juddoo nekk ca, kon kay du ca génn, du ca génn. Gis nga fii bul taxaw taxawaay pour bañ ko ragal diw wala bëgg lu neex, déedéet. Loo xam ne maanaam masala ijtihaad la, donte nag nit ki doo bàyyi yaatal noonu muy def ko tappale kaay loo wax mu la non man bii doy na ma, bi doy ma, déedéet, waxuñu loolu. Mais li ma wax mooy jiital ko sànq, nit ki di nga ko xam, xame ko topp dëgg, dogu ci, xame ko lool xat an la moo tax lenn ñëw rek yow doo yaatu dënn nit ñi bañ a gis nga gis, donte mën na nekk ni ñuy juum, mën na nekk aussi yow yaa juum, ah, mën na nekk yow yaa juum. Te gis nga manhaju salaf laysa mutaalliqan bil ashxaas. Xanaa Moustapha, à part moom, à part moom amul ku ne lu dañuy xool sa wax en détail, tafsil ak loo mënti doon nag, dañuy xool say wax bi tafsil. Bu ñu convaincre xalaas, bu ñu convaincre duñ ko topp. Loolu manhaju salaf, loolu yu'rafu ar-rijaal bil xaq wala yu'rafu al xaq bi rijaal. Xaayida bu ngay njëkk a jàng ci manhaju salaf mooy loolu. Donte appliqué lu jafe la, appliqué ko ci ñëpp lu jafe la, di nga ko appliqué ci ñenn góor, waaye yeneen góor doo ko appliqué. Da ngay ñëw ci raaw muqalliduna yi, waaw, diw lim xam xamoo ko, nangam nangam, loolu muqallid yëpp koy wax, loolu day wax. Pour tënk rek, xilaaf boo xam ni am na palaasu ijtihaad, yow sa mbokk mi nga bokkal sunna ba mu leer, xame ko ko, xame woo ko ay tappale, yaatal amul yaatu dënn ci moom, donte sax day nekk ab diir boo xam ni da ngay vérifier ni mbir yi leer na ci moomam déet. Te gis nga ñun li wolof di wax, bul bañ ku la yàqal ci gaalu bàyyi ma ba gaalu xaj, parce que nit ki fu mu neex mu yàqal la, l'essentiel mooy yow bu ci lekk, buñ la jiiñ nitu guddi nangam nangam, fekk la ngay jëfandikoo yooyu ñu ni ñee dañ koy jëfandikoo. Loolu am solo. Léegi ñun bu nit taxawee fële ne ñun dañuy def lan at tabdi' bi tasalsul, ñu dañu koy jiiñ te kadiban wa zuuran, dañuy sosal loolu du dëgg. Ñu ni ñun dañuy lan, dañuy tabdi' bi tasalsul, mooy man mii jàpp naa ni diw ci bi daal la nekk, xisbi la, nangam xajaawi la, nangam nangam la. Yow jàppoo loolu, yow mi ko jàppul kon dama lay yégal ci moom. Yow ma ci de, yow mi nga xam ne jàppoo ko dama lay yégal ci moom, te yow mi nga xam ne jàppoo ko ku ko jàppul dama lay yégal ci moom, ilaa ma la nihaaya. Li mën a ju xawaarij la sëñ, dañu koy jiiñ ñun, mais du dëgg, lii du mën a ju mbokk yi. Ku ko def tegu ko fenn, tatarruf la, tegu ko fenn. Benn aalim nasixawul lool li Cheikh Ubayd daan wax rahimahullah, aalim bi nga xam ne tey bu amee benn xukmu ci nit ñëpp dañ koy imposer nit ñi topp ko, dana wax ne ñun duñu ñooñu. Ñoom Ibn Baz nga xam ne ñëpp leen topp, ñooñu ñoo mën def yooyu, jox nit ñi hijr am hijr leen ñëpp, ñëpp hijr, waaw, imposer ko, parce que ñoom dañoo am autorité, dañoo min ulil amr, min ulil amr. Mais miskin boo xam ni sëñ bi qad tusib wa qad tuxti, waaw, sëñ bi la yalzim nas. Mën nga nag yow li dal sa xel nga jël sa mawqif bu dee dal na sa xel, mais imposer mawqif sëñ bi loolu xifaaful uqul, ñu woyof xel, ñu woyof ay xel dong ñoo mën ñu leen di imposer ay position, ay mawqif. Te lii du mën a ci salaf sëñ bi, ah, du mën a ci salaf, tegul fenn. Ku ko wax alayhi dalil bi tafsil nag, waxuñu ay umumat, ay généralité, tati bi tafsil. Waaw, alqanaa bokk na ci tegginu taalibi ilm mooy muy doylu, doylu, waaw, bañ a nekk ku bëggee trop, ndax loolu dalay baare si xam-xam. Qala Cheikh Abdullah ibn Alghani Xayaat: xasbuka bil qanaati kanzan laa yadfaru bihi illa xiyaarul afdaadi min rijal. Mu ni kon dalay ñaax ci nga doylu, ci doylu rek. Moom la Shafii di wax ci baytam yooyu, wa bulgatun, al bulga mooy nit ki da ngay doylu. Bu dee da nga ambitieux trop, lu nit ñi am si àdduna nga bëgg ko am, sëñ bi tëjal buntu xam-xam, xam ne ku ñu xañ xam-xam nga. Bokk na ci mooy xifdu lisaani wal jawaarix. Xifdu lisaan wal jawaarix mooy sàmm sa làmmiñ ak say cër, waaw, ci ay mooy Yàlla. Waaw, Cheikh Abdul Aziz al Salih al Cheikh xafidahullah nee na: yanbaghi ala kulli man talaba al ilma an yaxrisa ala al istiqamati fi xifdi lisaan wa xifdi al jawaarix, li anna al abda yunkabu bi falataati lisaanihi, yaqulu ma la ilma lahu bihi, fa yuaqibuhu Allah azza wa jalla bi alla ya'lama masalatan uxra, fa yusbiha fi Jahlin bayna fatratin uxra. Mu ni kon nit ki man dafa war ci képp kuy jàng xam-xam mu sàmm boppam, Jéem a jub, sàmm làmmiñam, sàmm ay cëram, ndax jaam bi dinañ ko mbugale ci ay maanaam faqastalu ay wax yu jaaduwul yu muy wax ci làmmiñam. Ñu mbugalee ko ci lan? Yàlla mbugalee ko ci xañ ko beneen xam-xam. Waaw, jumte yu aju ci cëram ak làmmiñam di ko xañ yeneen xam-xam ba diirub jamono rek mu jékki-jékki, dégg nga, lam xamoon yépp réer ko. Waaw, alxilmu wa kazmul xayz. Alxilmu wa kazmul xayz mooy nooy, nooy ak wan na mer. Xoola yonente bi alayhi salaam, Yàlla yónni Yàlla ne ko fi fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan galiza al qalbi lan faddu min xawlik. Yàlla moo la nooyal ngir yërmaande goo xam ni maam ci Yàlla la jógee, Yàlla moo la nooyal. Mu ni boo tàngoon xol, xat xol, gaaw a mer, dañuy daw tas. Cheikh Albani day wax ni dëgg ci boppam dafa dëgg, nit ñi jël dëgg dafa diis ci ñoom, dégg nga. Mu ni boo ci dollee nag nga taral dëgg googu, mais ñëppay daw, ñëppay daw. Te xoolal tegginu suñu borom xam-xam yi fii ngay tàmbalee di yéeg ba ci al Mustafa xayrul bashar xayru salaf. Mu ni qaala Habib Ibnu Hujr al Qaysi kaana yuqaalu maa udifa shay'un ila shay'in mithlu xilmin ila ilm. Danaa wax naan boole wuñu lu ci ba maanaam baaxul ci boole lu mel ni boole nooy ak xam-xam. Waaw, mooy ñaar yu baax nga boole leen. Amul ñaar yu baax yu gën a baax boole leen que xam-xam ak nooy. Am na ñoo xam ne seen xam-xam, ñu am xam-xam lañ, mais seen jëflante bu ñaaw tax na nit ñi dañ daw ci ñoom, dañ daw ci ñoom. Ñu néew ci taalibe lañ amoon. Waaw, Suleymaan ibn Harb nee na zeynu hada al ilm xilmu ahlihi. Xam-xam bi taaram mooy nooyaayu waa, mooy borom xam-xam yu nooy ci moom. Ibn al Qayyim nee na alxilmu zinatu al ilmi wa bahaauhu wa jamaaluhu wa didduhu altayshu wal ajala wal xidda wa tasarrux wa adamu thabat. Falxalimu laa yastafizuhu albadawaat wala yastaxifuhu alladina laa yaalamuun wala yuqalqiluhu ahlu tayshi walxifati waljahl, bal huwa waquurun thabitun du anaatin yamliku nafsahu inda wardi awail al umuri alayhi, inda wardi awail al umuri alayhi wala tamlikuhu awailuha, wa mulaxadatuhu lil awaqibi tamnacuhu min an tastaxifahu dawaaci algadab walshahwa. Fa bilcilmi tankashifu lahu mawaqicu alxayri walsharri walsalaaxi walfasaadi, wa bilxilmi yatamakkanu min tathbiti nafsihi inda alxayri fa yuathiruhu, wa inda alsharri fa yasbiru anhu, fa yuthiruhu, wa inda alsharri fa yasbiru anhu. Waaw, Ibnu Qayyim wax wax ju am solo ci maanaam tegginoo teey, dal, nooy. Mu ni mooy taaru xam-xam. Rëpp-rëppi, rëf-rëfi, gaawantu, yàqamtu, gaaw a tàng, taral, gaawantu, ñàkk sax, loolu mooy contraire. Mu ni ki nga xam ne xalim la, kooku mbir yi du ñëw rek ni ko tëll. Gis nga mbir bu ñëw, yenn saa benn mbir ñëw, nit ñi bëgg nga gaaw gaaw gaaw, lu sa mawqif gaaw, nangam nangam, nga di tekk rek di xool conséquence, xool lii di tëll tëll ni fan la jëmee nit ñi. Kooku ñooñu al xulama, al ulama, waaw, rabbaaniyin, ulama, xulama, fuqaha, ñooñu rabbaaniyun. Nga ni tekk, nit ñi di tëll tëll, di mbëkk, di jóg, di dal, yow nga ni tekk rek, xool fa affaire yi jëm. Waaw, mu ni gis nga ki nga xam ne am na xelm, kooku day xool conséquence mbir yi fa mu jëm, waaw, fa muy mujje. Waaw, maanaam lii woote woo mer, nga kii topp émotion rek, gaaw mbëkk mer, loolu du ko xëcc, déedéet. Waaw, moo tax mu ni kon ci xam-xam ci la maanaam mbir yi yiw, lu baax ak lu mujj, fa muy tàbbi ci la koy xàmmee, li defar ak li yàq. Waaw, mooy différencier ulama yi ar-razinuun, ñi am razana, dégg nga, ak ñi nga xam ni maanaam mustaxifu al uqul. Waaw, kon ki lay xool ci lay ràññee, xool lu baax, xool lu bon, def nànk, du tel telli. Ibnu Saadi nee na yanbaghi an yuawida nafsahu ala sabri wal xilm wa kadmi al ghayz wal afwi an innas li yaxsula lahu sawab wa yastarixa baaluhu. Kon tekk, teey, dal, yam, te loolu du tere nag nga dogu ci dëgg, terewul, déedéet. Waaw, am na ñoo xam ne bu ne tëll rek waxoo damm na, dañuy bëgg ni yow, dégg nga, voilà, da nga ragal, da nga kii, da ngay nooyal, nangam nangam, da ngay masla. Yooyu bu mu la ragal loolu, ah, yooyu yastaxifuuna annaas. Gis nga, moo tax nit ki taaliba ilm dafa nekk lan razin, mooy ku stable psychologiquement, du nekkul ku ñuy gaaw a fël sam xel. Waaw, waroo nekk ku gaaw ñuy fël sa xel, lu ñëw rek ñu mbëkk la nga kii, déedéet. Da ngay dal, xool affaire yi. Waaw, bul xool pour ñii kontaan, déedéet, déedéet. Ibn Saadi nee na, dégg nga, nooy, wan na mer, wan na mer, ah, jéggal nit ñi, wala afina ani nas. Mu ni ci loolu ngay amee yiw, te ñi ci ngay amee jàmm yaram, jàmm xel. Gis nga jikko yi da ngay xool di ko jëlee sunu ulama yi di yéeg ba ca kaw, ñuy def tasalsul ci lan jikko woo ko, jikko woo ko. Xoolal ci ulama ASR bi wala ASR yu jege tey, dañuy wax ni gis nga Booy jël radd alal muxaalif, ki nga xam ne moom leer na ni kii dafa wuuteeg yoonu sunna, dañ koy radd, dañ ko war a radd. Ngir lan? Fiir ci diine, fiir ci défendre diine, dañ koy radd. Mais ndax radd ga jël na ak rëb rëbi, xëb xëbi, tell telli? Déedéet, déedéet. Maanaam bu dee xam-xam bi koy radd mi ngi fi, di ko delloo mi ngi fi, soxlawul rëb rëbi, soxlawu ko. Te niitul ci suñu ulama yi xaqan nga xool. Waaw, ñu fi jógal yàggul wala ñu fi des, dégg nga. Mu joxe exemple rek, ay exemple rek. Cheikh Nasrul Albani rahimahullah, ci jamonoom néew na kuy wax ay wax yu juunu ci islam, ci sunna, lu dul dina bind maamu def maqaala wax si yow, maam tontu la, leeral say njuumte ci xam-xam, ci xam-xam. Ci misaal rek, ci misaal, Muhammadul Ghazali bokkul ak nag ku yàgg ka Abu Hamid Ahmed. Kii ku mujj la, mooy Ixwaanul Muslimin, frères musulmans yi, ci seen munaddiruuna yi la bokkoon. Égyptien la woon, ci année 50 yi la gaañu. Ku xam ixwaan yi di nga xam Muhammadul Ghazali. Waa ju dee waar la woon, ku réer réer trop sax, réer bu sori trop. Mais gis nga Cheikh Albani, da ngay gis yenn téere yi bu koy radd di wax ci moom, di ko radd, mais da ngay gis mu ni qad qaala al ustaazu al faadilu Muhammadul Ghazali kada wa kada wa kada, daal di radd tontu, radd bu qawi, bu dëgër këcc nag si xam-xam. Mais da mooy ustaaz Fadil te kii ku bon la, waa ji bon la. D'accord, am na xam-xam mais baaxul. Mais cheikh bi néew fa di tëll tëll ak moom, neen ñi mu wax lay teg, teggi ko. Waaw, teggi ko. Ma joxe beneen exemple, dama joxe exemple rek. Cheikh al Muallimi, benn borom xam bu nekkoon Yaman, mi génn àdduna ci année 60 yi, 1486, 1386, année 66 yooyu, côté 65 66 la génn àdduna. Borom xam mag la, bu mag a mag sax, bu mag. Dafa radd waaju day waar, waaju day waar, ñu koy wax Muhammad Zahidul Kawsari. Zahidul Kawsari, maanaam jëlal sax ñuy wax lu bari si ñoo ñu mel ni ñooñu, mais pour nit ñi xam rek, moo doon wax dofu Abu Hanifa. Waaw, parce que moom ñu nga Zahidul Kawsari, soo raddee Abu Hanifa mu takfir la. Dem na bay takfir imam Ahmed, daanaka da ko takfir sax quoi, da ko ilzam kufr, parce que dafa am lu mu wax si Abu Hanifa, saaga Malik, wax ko mujrim. Mujrim mooy saay-saay, saay-saay. Mu ni Malik saay-saay la. Pour lan? Parce que dafa am lu mu wax si Abu Hanifa. Moom amu ci masla, moom ku wax si Abu Hanifa mu takfir la, ku ko radd, ku wuuteeg moom ci masala mu saaga la. La farq ba ci day yéeg ba ci saxaaba yi, day yéeg ba ci saxaaba yi. Ibn Abbas, Muawiya witr, Abu Hanifa ni ñett rakka, Muawiya witr benn rakka. Ibn Abbas ni ko asabta sunna, mu ne Ibn Abbas day kàcc. Akramakumullah. Waaye bëgguñu sax di jaar ci kàddu yi ci saxaabatul kiram, mais dañuy wane waa ji fi ñaaw làmmiñam àgg rek. Waaw, saaba sax bu wuuteeg Abu Hanifa mu saaga saxaaba bi. Waaw, dégg nga. Kon kii la doon waxal, moo bind ab téere Ta'nib di saaga alxatibul Baghdadi parce que dafa wax ci Abu Hanifa. Waaw, dégg nga, bind téere bu ñaaw bu won at Ta'nib, mu koy radd ci Tankil, téere bu mag, ñaari mujallad, mais saagantewul ak moom. Waaw, buy wax sax naan qad qaala al allaamatu Zahidul Kawsari, al kii nangam nangam, da nga naan mais kii kan lay waxal? Parce que Zahidul Kawsari bon am na waasi'ul ittilaa, gis na lu bari, liir na ay téere yu bari, donte ab saay-saay la, ku bon la, ku ordurier la, langage bu bon bu ordurier la yor. Mais gis nga Cheikh al Muallimi bu koy radd du tel telli, saagawu ko, day wax àlla masala koy wax. Mais gis nga bu ko jàppee, jàpp masala yi, di ko wekki masala par masala, di ko démonter masala par masala. Loolu mooy saanu ahli sunna. Xoolal ruduru Cheikh Rabi yi muy radd ay Saydu Qutb ak gaayu yépp, néew fa di leen saaga, ay Abdurahman Abdul Xaaliq, Abdul Latif Bashmil ak ñoom Alxaddaad ak ñoom, néew fa di leen saaga. Cheikh Mouhamed bin Hadi, ulama yi seen radd yi ilmiya, Cheikh Hamadul Ansari, Cheikh Mouhamed Aman Jami. Te ñun nee nañu ñi ñooy suñuy ulama, loolu la ñu wax de, wala ñu am yeneen ulama. Nañu xool ñoom seen jikko. Cheikh Ibn Baz, Cheikh Ibn Baz radd na sax Roger Garaudy, communiste boobu doon mbubboo islam te mosul nekk jullit. Garaudy bind na radd ko. Ulama yi dañoon radd, kon radd du lu bees. Waaw, dégg nga. Te buñ jàpp ni fik saaga wuñu ci jaay affaire reewantu yooyu rek radduñu, fiiruñu ci sunna, jotewuñ dara. Xamadi am jikko yu ñaaw, réew, jotewul dara ak fiir ci sunna abadan. Waaw, waxuma salaf de, nañu xool suñu ulama yi fi nekk, baqiyatu salaf. Cheikh Fawzan bind ay rudud yu bari yu bari sax, bind ay rudud yu bari, xafidahullah. Cheikh Abbad bind ay rudud yu bari. Suñu ulama yi dund ak ñi faatu, dégg nga, bind nañ ay rudud yu bari di radd munxarif yi ci bépp façon inxiraaf, ñépp lañu radd. Waaw, mais dañuy wax bi ilm, bi ilm. Bal bàyyi la ulama yi nga yéeg ba ci xayru salaf sallallahu alayhi wa sallam. Quraysh yónni nañ ci moom kenn ci seen sanadid yi pour mu ñëw corrompre ko, corruption, pour mu ñëw corrompre yonent bi, ni ko nga bàyyi yi ngay wax, Boo bëggee alal ñu jox la, soo bëggee docteur ñu wutal la, soo bëggee jonga ma ñu seet ku gën a rafet jox la. Xoolal loolu rek, lool lu toll ni yonent Yàlla nga ñëw da nga koy jëm a corrompre pour mu bàyyi woote sa tawxiid, ànd ak yow sa shirk, wala mu noppi ci sa shirk. Mais gis nga waa ji mu ñëwee, yonent bi alayhi salaam da koo déglu, da koo déglu, mu wax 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 wax, xaaba wax lu ko neex ba pare, mu ni ko ndax pare nga? Mu ni ko waaw. Mu ni ko isma min ibni axik, isma min ibni axik, déglul ci sa jarbaat. Waaw, déglul sa jarbaat mu wax ak yow. Daal di jàng fawaatixu xaamim fussilat, waa ji fatt nopp ya daw. Dégg nga? Ah, loolu nag caagi du caagiw ne nii daawa amul taral, déedéet, waxuñu lool. Daawa am na taral. Baabul xadabi fi futya al Buxaari, dégg nga, fatwa di, dégg nga, jàngale am na foo xam ni dafay laaj xidda ak yooyu, mais warul nekk xaal laazim boo xam ne yow looluy si jikko, mooy sa comportement bu général. Déedéet, déedéet, déedéet. Te gis nga bu dee xam-xam bi mi ngi fi, soxla woo ko, maanaam dajji neen soxlawul tëll tëll. Waaw, waxal lu leer rek ak ay lay yu leer rek. Waaw, xel yi moom kenn moomu ko. Waaw, yi mooy jikko salaf, yi mooy jikko salaf. Ku am leneen nag nga indi ko ba pare nga teg ko ci ay dalil. Waaw, wa illaa fii nit ñi topp ñu kenn pour ses beaux yeux. Waaw, seetuñu lu neex kenn. Boo ko defee anta ala xasaaratin wa xusraan. Waaw, moo tax téere bi Cheikh Bakr Abu Zeyd bind muy Xilyatu Taalibil Ilm, Xilyatu Taalibil Ilm, téere bu am solo boo xam ni laazim téere boobu dañu ko war a jàngale ci majlis yépp, dañu jàngale Tazkiratu Saami bu Badruddin al Kinaani. Waaw, parce que sëñ bi bu la kenn nax, téere bi Cheikh Ibnu Usaymin sharh na ko, te Cheikh Ibnu Usaymin moom mage na Cheikh Bakr Abu Zeyd 17 ans. Waaw, Bakr Abu Zeyd du moromu Ibnu Usaymin. Ibnu Usaymin mage na ko 17 ans, sëriñam la. Ibnu Usaymin sëriñu Bakr Abu Zeyd la, mais jël na téere bi sharh ko, toog def ay jotaay sharh ko ndax njariñ bi mu am. Waaw, kon téere dañ ko war a jàng, dañ ko war a jàng. Bokk na ci tegginu taalibe ku koy jàngal, mooy an yaquma biha bi tibi nafsin wa inshirahi sadr ixtiraman wa tawqiran li muallimihi wa cheikhihi wa ragbatan fi lxusuli ala al ajri wa thawab. Booy nit bu la nit ki di jàngal di ngay jàppalante ak moom ci diine, nga ubbi sa dënn, ormal ko. Gis nga nag fii li ngay wax nit ñi la kii day cheikh cheikh lu nangam, non non non, vous n'avez rien compris. Waaw, gis nga Shu'ba ibn al-Hajjaj da doon wax ni ku la jàngal benn xadis, benn xadis, kooku su mën na la jël surga nga koy liggéeyal, sa dund gépp nga koy liggéeyal. Bul xool tuuti waayu ka lay jàngal, mais xoolal rëyaayu lam lay jàngal, xoolal rëyaayu lam lay jàngal. Waaw, salaf da nga gis ñu ni kii am na 1000 cheikh, 3000 cheikh, junneeg nangami cheikh ci benn dund bu ndaw. Nan la nit di amee cheikh yu toll noonu? Mooy salaf bu ñu jàngoon ci yow benn faayida, dañ lay lim boole la ci seeni shuyuux. Waaw, benn xadis bu ñu ko jàngee ci yow, dañ lay lim boole seen shuyuux. Da gis fi nit ñëw, nit moo lay jàngal liir arab, moo lay jàngal saar yi nga njëkk a xam ci alxuraan bi tartil, jàngale xadis yi nga njëkk a mokkal, jàngale usul salasa, jàngale nangam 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 nangam. Yàlla mën def nag yow, Yàlla may la zaka bu ëpp bosam, Yàlla may la nga génn rox la dajeek ay ulama yu mu dajeelul, ba jàpp ni sax xam nga lu mu xam ne xamu ko, mën naa am nga boo ñëwee nga funki ci kawam, waaw, di ko wan ni voilà man nangam nangam nangam. Loolu du jikko salaf. Loolu jikko yu suufe la, ay jikko yu suufee suufe la yooyu. Bépp salafi da ko war a wat. Mu ne man lam yata'addab maa muallimihi wa cheikhihi wa agdabahu xurima faidatu. Qaala al imam Ibnu Abdil Barr rahimahullah, fa lamma agdaba fa qallama agdaba aalimun ugdiba aalim illa xturimat faidatuhu. Te waxuma la sax ku jàng ba ni kii mustafid, déedéet. Da ngay gis benn mbokk mu jël ci internet bi xool, gis benn affaire boo xam ne jàpp na ni yow xamoo ko, mu gaawantu xoola woola yaa dama am benn masala, mais da lay imtixaane, da lay testé quoi. Yaa xool jikko yu suufi yi rek quoi, xool jikko yu suufi yi. Ah, la mooy sa yéene ni diw xamul dara quoi. Mbir bi mooy xam masala diini, jariñu ci, jariñ ci jaamu Yàlla ñu, wala lan la, wala compétition la. Ah, xool benn masala, gis ci benn wax bu garaaw, nga ñëw di commencer di laaj nit ñi laaju imtixaan quoi, laaju imtixaan. Lii la si bi shay yaay jikko yu suufe la quoi. Li mooy suñu problème, mooy li ñu dañuy ñëw ni waaw ñi ñun waaw gis nañ mën nañu salaf, xamuñu sax li mën nañu salaf. Ndax boo xamoon mën nañu salaf, di nga xam ne dara jiituwu ci adab, di nga xam ne dara jiituwu ci adab. Ñàkk koo xam moo tax nga tël-tëli dugg ci nu mu la neexee rek, di def lu la neex, ku ne def lu la neex, yow ni nga ko bëggee. Loolu mën nañu salaf. Ku wuteeg yow dafa am ay subuha, dafa kii, dafay nooyal nangam nangam nangam. Loolu ñu nata dëgg. Ibn Abdul Barr nee na néew na nit ki merloo boroom xam-xam bi koy jàngal lu dañ koy xañ xam-xamam, lu dañ koy xañ xam-xamam. Waaw, Abu Salama ibn Abdurahman nee na law rafaqtu bi Ibni Abbasin, rafaqtu ibni Abbas lastaxrajtu minhu ilman. Mu ni su ma nooyloon, ndax da doon xaw a kekkantoo Ibn Abbas, mu ni su ma nooyloon ak moom, dégg nga, dinaa génn ci moom xam-xam bu bari.
Gis nga al Amash dafa naqari woon deret. Amash bi ngay dégg ci xadis, nga xam ne ku bari xam-xam la woon ci xadis, waaye góor gu naqari woon deret torop sax, torop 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 torop. Mas na jànne benn taalibe, am ko ni ko: "Yow yaa ñàkk fayda rek, kii ni mu lay def nii ngay toog di jàng ci moom." Mu ne ko: "Yaa ahmaq, turidu an yakuna ahmaq mislik, da nga bëgg mu nekk ab dof ni yow? Ah, sama jikko bu ñaaw, est-ce que moo koy xañ?" Parce que ulama yi ak ñiy jàngale du charte ñu nekk ñu mat sëkk, déedéet. Dañu am ay défaut comme ñëpp, am ay défaut, waaw. Mais yow miy jàng da ngay muñ, da ngay muñ défaut yooyu. Ki lay jàngal dafa am ay défaut, nit dong la. Mais soo bëggee xam-xam, am barke xam-xam, da ngay muñ défaut yooyu. Looloo mooy xam-xam salaf xam-xam. Ah, moo tax Xaafis Ibn Ahmad al Hakami bin téere bu am solo mii mi ci adabu talab, téere bu am solo. Te cheikh bi kéemtaan la ci xam-xam. 35 ans la dund, xool li mu bind yëpp. Te toog na ab diir mënta dem jàngi ci al-Qaraawi, da doon toog di sàmmal ay waajuram. Te xoolal xam-xam bi ko Yàlla may. Mii mi bu am solo mi ngi wax ci téere boobu: wa qaddisil ilma wa arif qadra xurmatihi fi l qawli wal fi'li wal aadaaba faltazimi. Mun na nga sellal xam-xam, nga xam, dégg nga, orma xam-xam dëgg-dëgg ci wax ak ci jëf, te nga takkoo ak teggini xam-xam. Waaw. Al allaama Muhibbuddin al Xatib rahimahullah dafa wax ni, ñu tëjee loolu: kullu shay'in, kullu shay'in ida kathura raxas, roxis wala raxas, ila al adab fa innahu ida kathura xala. Waaw, mu ni lépp loo gis su baree rek day lamb, su baree day lamb. Te suuf si, suufu beñ si, ku ñëw ni damay tibb suuf jaay la, doo ko faale. Mais ku la indil diamant day cher. Lu tax? Dafa raar. Ku indi or dafa, lu tax mu cher? Dafa raar. Dégg nga, ainsi de suite. Lu raar, émeraude dafa raar, moo tax mu cher. Bu doon ni suuf si baree ci suñu kër yi noonu la baree, noonu la diamant ak or baree, kenn du ko jënd, du jar dara di. Moo tax mu ni Muhibbuddin al Xatib mu ni lépp loo xam ni dafa bari rek day lamb, ba mu des teggin. Teggin moom lu muy gën a bari di gën a cher. Allahu akbar. Mu ni kullu shay'in ida kathura raxas ila al adab fa innahu ida kathura xala. Ba mu des teggin, ay yar, teggin, bon comportement. Loolu moom lu mu gën a bari rek di gën a cher. Nit ki lu mu gën a bari ay jikko yu rafet di gën a cher ci nit ñi, di gën a cher ci bëtu nit ñi, nit ñi di ko gën a fonk. Waaw, lii nag gaydun min fayd, tuuti rek la, tuuti, ndax jamono ju tënku, ñu cof ci tuuti rek ci li nga xam ne mooy jikko salafu saalix, seen teggin ci seen woote, seen jëflante, seen taawa, seen jàngale. Waaw, mais lii ci bépp kuy topp manhaju salaf, parce que gis nga sàkku teggin moom jarul xel mu neex. Waaw, bu nee la jotaayu Imam Ahmad 5000 ñu doon toog, 500 ñooy bind. Imam Ahmad mos na toog yor mos na di ko jàngal ay doomam, am ñu bari ñëw toog di déglu. Ñu wax leen ñu ne ñun li ngeen di wax ci xadis li jëntiwuñ ko, xamuñu sax li ngeen di wax, ñun tegginu góor gi la ñuy jàng si. Waaw, tegginu góor gi la ñuy jàng si. Mais yow axal islam, axal islam, uxti fillah, nan ngay nekke nga ne yow yaa nekk ci amsalu tariqa, yoon wi gën a jub, gën a baax, muy manhaju salaf, te kuy joxe exemple ci xamadi ak reewande yow lay joxe exemple. Bal awaamu naas, yemul sax say mbokk ahlu sunna nga yemale li, mais ñi nga xam ne xamuñu, awaamu naas, nga war leen daawa ci say jëf d'abord avant nga leen daawa ci say wax. Dégg nga li nga leen di won, li nga leen di seexluloo sunna ak salafiya, da ngay seexluloo nit ñi ci sa jëfante bu ñaaw bu bon, da ngay seexluloo nit ñi sunna. Yow anta tasuddu an sabilillah, xam nga ko xamoo ko, xam nga ko xamoo ko, yaa ngi baare nit ñi ci yoon Yàlla. Bashira wala tunafira wa yassira wala tuassira. Yi nag gis nga nit ki da natt digganteem ak Yàlla, xam ni bàmmeel la, moom kese moo cay tëdd, moom kese moo cay tëdd, te su dekkee dina jàkkaarloog borom bi, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, kenn du dox seen diggante. Ba mel ni Yàlla yow kese la bind, te dund gi jeex na ba pare, dund gi jeex na ba pare, jeex na ba pare. Ku ne na xool li nga dund si gannaaw, 20 at ci gannaaw, 30 at ci gannaaw, lu la jege la, xoolal ndax di nga dundaat loolu, xool ndax di nga dundaat loolu. Kon dund gi jeex na pare. Kon fii lenn rek moo tax Yàlla indi ñu fi, moom la ñuy wut, am ngërëmal Yàlla, mu jégal suñu bakkaar, ñu dem aljanna, daje fa ci jàmm. Waaw, Yàlla wax: wa nazaana ma fi sudurihim min ghillin, mañal gu ne woon suñu diggante, Yàlla dindi ko suñu xol yi, amul leneen. Li ci des yëpp perte de temps la rek, perte de temps la boo xam ni day yàq sa àdduna, yàq sa àllaxira. Yal na Yàlla dëppale ci li nga xam ne moo gën, dégg nga, ci àdduna ak àllaxira, dëppale ñu tegginu salafu saalix. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.